Parlant de gëm sa bopp, Ndeye Khar Faye célibataire la ba tey, wala Ndeye Khar moo ngi ci buum ak Serigne Modou Kara Mbacké bi nga xam ne moom la nekkaloon, wala jamono ji sëñ Modou da nga bàyyi sëñ Modou Kara nekk ci leneen?
Sëñ Modou ba mu jotee de nekk nañ ci, ba mu jeexee tamit jeexal nañ ko.
Kon jeex na.
Waaw, say bakkan la, dañ doon sëy, jeex na. Waaye sama kilifa la, sama papa la, sama idole la, dama ko naw. Diggante bi mënul jeex, mais maanaam xëy na ci wàllu zaahir li ñuy tënkoon muy sëy rek moo jeex, mais moom sama kilifa la, daf may conseiller ba léegi. Bu ma amee moom soxla wala ma bëgg ko laaj dara, damay wax ak moom. Ba léegi ci kër ga laa bokk, njaboot gi laa bokk, parce que taalibe laa, taalibe sëñ Saaliw laa, te moom tamit xam nga ni Sëriñ Touba rek lay dund.
Mais xalaatoo tey jii nii ñu fasaat boolewaat leen ngeen doon benn?
Fi toll nii waxi mag ngay wax nii, waaye di nga fekk fii mag mu toog. Sëñ Modou, man sax damay ñaan Yàlla ma continuer doon taalibe, maanaam di liggéey di ko jox. Man damaa ñaan Yàlla tey am borom kër bu nga xamante ne nii day ñëw di ko teral, wàcceel ko 4x4, defal ko lu baax ak teraanga. Man damaa ñaan Yàlla man xew am wala màggal am, may indi samay teraanga ak samay nag indil ko ko, ndaxte wax dëgg Yàlla def na ko ci man. Ndax tey su ma demee tey ji ba fonk xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, ci moom la jaar. Su ma demee tey ji ba nit ñi ñu bëri di ma woowee madame Mbacke, moom moo tax. Su ma demee tey ji ba fulla ju bari ji nga xam ne moom la sama yaay def ci man, éducation de base, ma gën a gëmaat sama bopp, sëñ Modou def na ko ci man, parce que fa gëm boppam nag. Nit da ngay nekk visionnaire, boo waxee mun la visionnaire, l'élégance, l'endurance ak dëgg ak dëggu ak dëggal, loolu ci moom laa kon taataanee. Kon kooku mu nekk sama sëriñ moo ma gënal lépp. Di ko ziyaar Mbàkke Balla ay di la wax ne la guddal fan, dundal lool, ndax sa dund am na njëriñ.